Ngi nii.
Bàyyi ma ba daw.
Jëlal ma coach.
Non, champion, bàyyi ma daw waay.
Coach, non, tey. Tey daa am noo ñëwee, sa ñaari mbër ngeen di tey.
C'est champion.
Ci loo ne?
Yow sama waay nga, mënu ma la daw. Sama nit nga, sama xarit nga.
Loolu dëgg la.
Waaw, man moom xam nga rek journaliste yi dañ ma leen di daw des fois, mais yow mënu ma la daw, xaw ma lan la, sama waay nga.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais tey noo ñëwee?
Sant Yàlla bu ba pare. Sant Yàlla di gërëm sama coach di Aliou Dione, di sama kilifa, di ko nuyu saa su ne daal. Su ma ñëwee làmb dama koy njëkk, mooy sama kàddu gu njëkk daal. Waaw, sama xarit.
Mais tey nga indi Dame Sène, indi Petit Lo, te ñaari combat yëpp nekk derby ci Parcelle.
Waaw, combat la rek. Petit Lo suma doom la, Ibou Diouf di papam, di suma xarit, ñu defandoo équipe nationale, muy suma lépp daal Ibou Diouf. Kon ma ñëw taxawaay fi taxawaay baay, parce que Petit Lo sama doom la.
Tey noo ko yebee mu war a bëri Sokh 2? Ñu gis yéen a fi mujjee am ndam ci Pikine, ndax Sokh Franc gis nañ ko fi. Tey Sokh indi rakam war a dajeeg tamit ki nga xam ne mooy doomu Modou Lo.
Waaw, ñun tam ñu ni suñu rak takku si yoon, préparé ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam gu sedd guy.
Tey combat ba mën na gaaw ci Petit Lo wala?
Lu ma si wax fen, Yàlla rek a xam day gaaw wala day yéex.
Coach, yaa ko entraîné.
Non, maa ko préparé, weddiwuma ko, mais lépp si xam nga làmb mën nga ne day gaaw, mu dem mu yàgg lool. Loolu man mënu ma ko xam, Yàlla rek moo xam. Mën nañu ñaan Yàlla lu mu gën a gaaw gën a baax, parce que làmb lu mu gën a gaaw, ñaan Yàlla, Yàlla may ndam nga daan ñibbi, loolu la ñuy souhaité. Mais mën nga dem ba si biir mu yàgg lool.
Mais ci xeex bi, wàllu xeex bi.
Wàllu xeex bi, ñun suñu mbër jàngaluñ ko xeex, bëre dañ ko jàngal.
Day naxe.
Non, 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 dama naxee. As làmb dañ la ne ku daan dañuy wax, waxuñu ku xeex. Xeex buntu la rek, cak-cak rek, buntu boo amee buntu rek demal daan. Mais ne fa di xeex boo daanuwee, ndax loo mën a dóor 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 bi dootu amati sens. Xam nga lu ñuy soxla, bëree daan ñibbi, mais dóor buntu rek la, sama xarit.
Mais tey nga indi Dame Sène mu war a joŋanteeg Tonnerre. Tonnerre nekk mbër mu mag, bëreeg Papa Sow mi nga xam ne tey yaakaar naa ne Jàmbaar Académie wes mënoo koo tudd te tudd woo Papa Sow. Tey Dame Sène di problème jóge fa war a bëreeg Tonnerre.
Waaw, Tonnerre dama koy nuyu, mbër bu mag la te champion la, mbër bu ma respecté la. Nee naa Dame Sène respecté ko, jox ko cër, parce que lu mu bon bon moo la jiitu si làmb. Mais liggéey nañ ko, jàppale nañ ko, vraiment tàggat nañ ko, moo war a sama teewaay tey ma ñëw fii dooleel ko encore.
Dame Sène mu war a jàkkaarloog Tonnerre ci biir géew, loo yebee Dame?
Tey rek, tey laa ko yebee, xool Tonnerre, am lecture combat. Bu amee lecture combat, man am naa yaakaar damay am ndam, mais bu liiru combat bi du am ndam. Il faut mu lire combat bi, xool Tonnerre. Tonnerre de jàngat naa ko, xam naa ko, xam naa lu muy bëree, xam naa fort, xam naa faiblesse am.
Ndax Papa Sow jogante na ak Tonnerre, yaay entraîné Papa Sow.
Waaw, Papa maa koy entraîné, loolu Yàlla moo ko def. Kon Tonnerre xam naa ko bu baax, xam naa Papa, xam naa Dame Sène bi ma tàggat. Mooy li ma koy dalal mooy mu respecté Tonnerre, parce que Tonnerre mbër bu mag la te champion la, te dafa mën a bëree. Loo koy waxal waxal wax, Tonnerre champion la, mënoo lim Sénégal te doo tudd Tonnerre. Kon nan mbër bu ma jox cër la, man daal, man Lato jox naa ko cër, parce que mbër bu ma respecté la daal, du dëgg. Mais Dame Sène su ko bëggee daan, da ko jox cër, respecté ko te teg luñ koy yóbbu tey lii combat bi.
Ah, du ñëw rek dal ci kawam.
Non, bu ko defee Tonnerre ñàkk, dama ñàkk sama combat. Il faut mu lire combat bi, jox ko cër. Mbër doo ñëw rek dem automatiquement te lire combat bi mënta nekk. Il faut mu xool Tonnerre, parce que mbër mu mag la te du xale te du ngaak si làmb. Bu ko may lu ndaw, Tonnerre jël ko. Luñ ko wax moom xam na ko. Su bëree si géew bi di nga ko gis. Dalal nañ ko, préparé nañ ko, tàggat nañ ko, ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Loolu rek lañ ko ñaanal fi mu ne nii, ñaanal ñu def ko si fair play. Lu may bëgg man, Yàlla may ma ndam si kaw Tonnerre, parce que Tonnerre tamit suma mbër la, suma xarit la, mais lamb moo demee noonu daal. Waaw, mais nag lamb moo demee noonu daal. Ñaan Yàlla rek que le meilleur gagne, mais ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Muy coach Lato.
Yow sama waay nga, dama la bëgg, yow rek yaa ma mën a tàllal micro. Sama waay nga, neewoon naa li foo nga ñëw ma invité la, ñu toog waxtaan, wax si lamb, wax si sport.
Damay ñëw.
Maa ngi lay xaar, jërë ngeen jëf.